Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 12 ci sawaal, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru mee ci atum 2023. 12 bokkul ci lim bi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere ak wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi al asqam. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyi al asqam. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom mu tedd mu kawe mi day bëgg kenn ci yéen buy liggéey dara mu liggéey ko ci anam ga gën a xarañ. Xadis bi Abu Ya'la génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allah azza wa jalla yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina. Axrajahu Abu Ya'la. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h30, 5 waxtu yu tegal 30 simili, tisbaar 13h31, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak benn, takkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak benn, timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom, gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 30 simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h45, 6 waxtu yu tegal 45, di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 21. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.